Alaaji, mu mel ni Mansour dafay dëggalaat ba tey que ni tiitul. Nee na tey jii su bëggoon tukki dana ko def, ndax gisul lu tax ñu war koo mën a téye.
Waaw, xam nga baatub ragaluma, foo ko dégg fu ne rek tiitaange nga fa. Ragaluma, parce que bu fa nekkut baat bi warta ñëw. Baatub ragaluma bu fekkee ne nekku fa, nit ñi dañ koy gis ci yow. Maanaam soit yaa ngi bëgg a rassurer nit ñi, wan leen ne ragaluma, waaye nit ñi moom jàppee nañ na ni da ngaa ragal. Xam nga mbirum ragal moom ñaar la: nit ñi jàppee la ko, wala yow nga jàppee ko sa bopp ne kat damaa ragal. Léegi nga bëgg a gëmloo nit ñi ne man ragaluma. Ndax nag nit ñi gëm nañ ko ci lim wax. Boo ko dégloo lim wax mooy fi ma mën a tukki moom maa ngi fay tukki, maa ngi dem ay Saint-Louis, Dakar ak xawma kii ak yooyu.
Saint-Louis, Dakar.
Lim na dëkk yi nga xam ni Mi ngi fay dem.
Ngay dem Louga.
Waaw, génnu dëkk bi daal. Maanaam wax wane na ni moom ci biir réew mi la nekk di wëndeelu.
Génnu Sénégal.
Waaw, mais occasion boobu mu wax ne amaguma ko, amaguma occasion pour tukki.
Mu ne su ma ko bëggoon tey dinaa ko def.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, xam nga donc yooyu dafa ñuy wan rek. Xam nga tey jii bu fekkoon ne bàyyi nga lépp, kenn teewut kenn, waxtu wi ñi ngay dem ak a ñëw ba noppi naan consultant laa dëkk sàngam ak lii ak laa. Comprendre?
Consultant.
Waaye loolu boo lay wax ne la fii daal la ne ci biir réew mi. Li ëpp solo nag mooy xam nga yëf yi ñoom li leen dal moo gën fi mu toll nii ñu jublu ci seen mbir sax, ñu ne diw jublu nañ ci mbiram sax moo tane ci ñi nga xam ni nekkaguñ ci seen mbir. Parce que dañuy wër-wër loog di laaj fu yëf yi toll ak maanaam ñii ñoo la gën a stressé. Comprendre? Parce que Assane a ngi nii di wax naan kii ak yooyu, maanaam léeg-léeg sax dañuy génn defi ji émission pour gars yi xool fu ñu toll, maanaam pour Ne maa ngi nii ba xam ndax ñi ngi ci man wala nekkuñ ci man.
fàttali ko.
Comprendre nga? C'est que fi mu toll nii jamono ji nekk nii, parce que ñoom yoon wi ñu jàppoon ni fa la gars yi di jaar pour làqar ci seeni problème ak fi gars yi di jaar bokkut. Waaw, ñoom dañu am yoo xamante bi dañu jàppoon ni yëf yi nii lay jóge, mais xam nga bu Farba bi fi mu génnee ñu naan seen tif def na lii ak laa, carte gi day jaxasoo quoi.
Bien sûr.
Léegi ñoom carte gi dafa jaxasoo fi mu toll nii, ak tamit jekki-jekki rek am ñeneen ñoo xam ne dénoncé nañ la fële, maanaam ñi ñu doon liggéey la xamuñu contrôler suñ dara quoi. Fi mu toll nag xamaguñu ban tànk la ñuy taxawee. Waaw, léegi nag moo sabab fi mu toll nii jamono ji wuyu yenn invitation yeeg yooyu, parce que Mansour jàpp naa ne bu nekkoon ne kii bu pour nga gis ko sax pour inviter ko problème la. Comprendre? Mais bu demee ba génn rek moo la wan ne la fi mu toll nii moom moo gën a soxla yëf yi pour jéem a xool ba xam yëf yi nan la ñuy dem ak nan lay préparer affaire yi, parce que fi mu toll nii yëf yi dafa wasaaroo te fu ne la kii di génn. Moom laa la wax démb di la wax ne la boo seetee Farba wala mbiram day ñëwaat. Comprendre?
Mais ci avocat yi ñoom El Hadj Diouf ñoo.
Waaw, boo seetee ni nga xamante ni bi noonu la noonu la kii looloo Farba, boo gisee Macky Sall mi nga xamante ni bi toogoon na ba jàpp ni moom sax génnoon na ay sorties, wax na ay waxam ne man defatuma lii, defatuma laa, man kiiwatuma, fay na ñaan changé na numéro téléphone am, jékki-jékki ñu naan ma ngay wuti avocat. Loolu yëpp li ko sabab rek mooy yëf yee jaxasoo, Farba génn takkal ko daanaka.
Farba nan la takkalee? Yaa jàpp di da koo takkal rek, waaye moom jàpp na ne da koo ragg de.
Daanaka te am lu bari loo xamante ni bi commencé naa xeeñ. Ba Farba ba mu génnee rek dafa am benn waay bu génn yóbbu affaire yi ci beneen terrain. Xam nga terrain boobu bu ko yóbbu.
Xaaru ko woon.
Terrain boobu kenn xaaru ko woon. Te daan na déggante ak Macky Sall di gis ak moom.
Naa lay dégg di la gis.
Terrain yooyu yëpp léegi loolu yëpp ay jafe-jafe la. Moo tax Macky Sall daa dee nuuru fi mu toll nii. Daa dee tàmbali jóg ci boppam, parce que bu jógul ci boppam day jékki-jékki rek Farba
dugal ko.
Sawr la. Léegi loolu yëpp ay problème la.
Bien sûr.
Mais li ëpp solo daal mooy que ni buñ ko waxee buñ ko waxut jàq nañ.
Jàq nañ te xamuñu nu ñuy préparé wee ngir xeex. Naka la ñuy préparé? Xam nga mbir mi moom xeex amu ci. Jàpp naa ni ñoom ñëpp li ñu war a préparé rek mooy képp koo xam ne set nga ci, da nga war a sant nguur gi ci doxalin bi nga xam ne moom lay doxalee, parce que jàpp naa ni képp koo xam ne set nga, doo am benn jafe-jafe ak yoon. Waaye nag képp koo xam ne setoo, di nga am jafe-jafe ak réew mi moom, di nga am jafe-jafe ak yoon. Donc nag dem ci média yi naan man defuma dara, loolu moom xaaral bañ ne la def nga dara.
Ba yoon wax ko.
Waaye tëb rek naan defuma dara, di wër naan defuma dara, xaaral bañ wax la ko.
Bien sûr.
Waaw, parce que lenn yi moom da ngay bàyyi bañ ne ah kii de càmbar nañ ko waaye defut dara. Waaw, boobu moo gën ngay njëkkandante naan defuma dara. Njëkkalante naan defuma dara moom foo ko dégg fu ne rek dafa mel ni xel mën naa tey ci say mbir. Parce que kenn waxu la dara nga naan defuma dara man. Waaw, donc loolu moom Yoon a koy wax quoi.
yoon moo koy wax. Incha Allah.
Gaa yaa ngi càmbar daal, nañ xool rek.
Incha Allah, mi ngi noonu. Xëy na balaa yàgg dara du ñàkk ne dinañ ci am lu ñu gën a wóor.